Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, jërëjëf bokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla tey ci ni di ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci arène nationale, muy bis boo xam ne Jolof Events moo nu fi woo, di structure boo xam ne Mass sunu frère moo ko taxawal. Ñuy ñaan Yàlla defal ko ci ndam, ndax Jolof Events structure la boo xam ne Mass mi ko taxawal reporter la woon comme ñun, daan ànd ak ñun sur le terrain, géewoo géew ñu fa daan wàcc. Tey mu teg ay pas ba gis ni tey war na mën a am carte promoteur, mu dem ut carte promoteur ngir dugg ci làmb. Loolu moo yokkute làmb. Ñuy gërëm média bi fi nekk yëpp, di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi taskatu xibaar te teew fi tey. Tey ñu war a présenter ay mbër yoo xam ne tey combat yi mi ngi war a am le 4 janvier fii ci arène nationale, muy Vito ak Lo Karim, muy ñaari combat yoo xam ne tey jii yaakaar naa ne tey combat boobu rek tey combat amateur la. Combat la boo xam ne tey jii kenn ku nekk yaa ngi ci gis sa bopp, ndax li ma naan combat révélation yi loo xam ne nan séntu foofu roi des arènes ëllëg mu génn foofu, ndax combat la boo xam ne ñaari ñi koy bëree ñemente nanu, bëggante nanu te am na fu ñu teg seen bët. Tey ñu war a présenter combat bi, waaye laataa loolu am na yenn combat yu ñu ci toftal. Combat yi ñu toftal nag, Babacar, damaa ñëw sànq di bëgg a présenter combat yi, waaye fekk fi combat boo xam ne daanaka bii rek doy na grand combat, ndax tax bii doy grand combat booy ñoom ñaar sànq maa ngi naan na wutal sécurité bu mën a dox sama diggante ñoom, ngir ni ñu jëlee combat bi ak enjeu combat fi mu toll ñoom ak ni ñu bëggee combat bi. Ñu yàkkamtee bëre nag libaas te le 4 jotagul. Def leen ndànk, le 4 janvier des na, di ngeen bëre ba daw, di ngeen xeex ba naaw, ndax promoteur bi nga xam ne moo tëgg bis bi jàmbaari fàkk tëdd la, borom jom la. Waaye laata loolu ñuy woo sponsor yi ñëw jàppale ko, ndax Mass xale la, ubbi li nga xam ne moom mooy Jolof Events te am fu mu bëgg a yóbbu làmb. Kon promoteur nan daw jàppale ko, di ci woo promoteur yëpp ñu ñëw, ndax bay soyu tànk. Ñaar ñi nag laay ubbee, ndax bu mu leen teel te ubbi mën na noo yàq signature bi, mbaa ñu dóorante ku mbaa ñu gaañ ma man mi nga xam ne au moins laf te malade yaa ngi may xaar. Ma nuyoo jojoor wala gauche, xaaral mu tàmbalee sama droite sax, nuyu naa la.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàllaaw. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama wasila Sëñ Abdou Fatah Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di sant presse ma fekk ñëpp. Waaw, di nuyu Sénégal gi ñëpp nag.
D'accord, tur bi nan la?
Soldio bu Réewo.
Soldio bu Réewo, tey nga war a dajeek sa adversaire. Tey ma gis sànq ngeen xaqante, kenn ku ne teg sa moroom dënn, lan la te combat bi ñëwagul?
Waaw, combat bi fi mu toll na nag, parce que dafa bëri quatre combats wane ay preuve am, ma bëri quatre combats wane samay preuve, ñu ñaan ñëpp kenn mënu si daanu.
Waaye ko mu wax ba pare, waaw.
Loolu tax combat bii nii, man li ma dugal si làmb du kii quoi, du kii, mais Yàlla def dama doon màggali rek, romb si yoon bi, xaw a bëgg naan pause, fartas ak moom, doon ko nuyu rek, doon ko am lu ma ko doon bokkal rek, moo ma booleeg moom. Mais damay naan demat, kii du ma téye.
Jàpp nga ne naan dina yomb bay noonu?
Damay naan dem, kii du ma téye, maa ko mun fuuf, maa ko ëpp doole, barki Alxuraanu Karim, maa gën a féete xale, te bu taxee dëggal boobu mu dóor ko mu daanu.
Li nga wax foo ko teg?
Dama nga xam bu baax, xaw ma nag man boo ma gisee ni mën nga ma xeeb, mais buñ jàppantee ki mbamaale bi la de.
Nga ni?
Mbamaale bi, góor gu dëgër gi moo nekk di Baay Faal bi.
Ah, yow yaay mbaam àll bi.
Mbamaale bee ngi.
Ma ñëw ci kon kii lu mu war a doon moom, nuyu naa la.
Alhamdulilah, bisimilah, jërëjëf sëñ Tuuba. Maa leen di waaw, ñoo ngi daal, waaw.
Ñu bàyyi la nga présenté wu ñu ne seetaan face caméra, tourné nga jàkkal caméra yi.
Waaw.
Da ngaa teel a tiit te adversaire li mu wax moo tax nga tiit.
Moo yow moo non moo wan tapet.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, yow la kan?
Maa la lii nii lii ma may.
Bàyyi ko mu wax.
Seck.
Da laa déglu. Jàkkal, taxawal, jàkkaarloo caméra yi.
Ma la lii nii ma mbay ko waaw. Waaw, fi du Seck, waaw.
Fii te du Seck, tey bii mooy sa ñaata combat?
Mooy sama li kat, waaw.
Tey nga dégg sa adversaire li mu wax. Nee na mooy mbaam àll bi, yoonu làmbam sax du woon yow, da doon màggali, nee na wàcc naan ndox pour mën a demaat, waaye li mu hésité mooy soo tëggalee sa bopp da lay dóor nga daanu. Fan la teg ba ñeme la tax ba da lay dóor nga daanu? Non, non, non.
Waay waay, père du tout waay, père du tout waay, père kii baay sëñ Bamba.
Waxal ma jaay, gars yi déglu la, dama bëgg looy wax muy leer, vaar beng fi.
Maa la mën bàkki alxuraanu karim, wóor na Yàlla.
Yaa ma mën, yaa ma ëpp doole, mais dama lay daan. Dama lay daan yow. Yow doo ma téye. Du yow yaa ma dugal si làmb. Man nee naa dama tukki woon bàyyi lépp, am lu ma met si làmb moo ma indiwaat nii. Kan mbër yi ma bëgg a feeñal, mais du yow.
Kan mbër laa bëgg feeñal ci làmb. Mais du yow.
Bii nii de.
Pikine boo ngeen moon ñëpp, Ama Baldé rek laa fay bàyyi parce que dama ko yàgg bëgg.
Du bii.
Mais Pikine ñëpp maa leen man. Maa leen dàq bëre fuuf.
Doole bàkki Seydina.
Man maam Kumba Lambaay dama yónni yàkkamti ba Tëngéej dafa soxla.
Maa la mën, maa la doole saa laa la.
Bu leen laalante.
Tëngéej laa la.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Tëngéej li nga doon sama mbokk taalibe moo ma jaaxal.
Booy bu ndaw laa. Ñaan ma xaw ma ay non yow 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 booy yow.
Xanaa doo xool. Xale bu ndaw bi ngay waxal, mbaam àll bi.
Wóor na Yàlla.
Déggoo ma de, mbaam àll bi.
Billaahi dama lay
Lu mën a am rek.
Da nga dof sax.
Cheikh Ahmadou Bamba dama lay gaañ.
Yow mënoo wax, yaa ngi fadine nii.
Billaahi wallaahi taalaay.
Da nga may gaañ. Ngir jëmmi Serigne Touba, dëggalal sa bopp.
Bàkki Sëñ Fall dinaa la gaañ. Waaye moo ban dëgg sama bopp.
Billaahi boo dëggee sa bopp mu door la nga daanu.
Booy bu ndaw laa de. Billaahi wallaahi taalaay.
Billaahi wallaahi wa taala, boo dëggalee sa bopp mu door la nga daanu. Maa la mën fuuf.
D'accord.
Booy Tëngéej dañ ma ngemb de.
Kaay waa jógal nii.
Dañ ma yaakaar.
Ñëwal, ñëwal.
Te du ma tas seen yaakaar nag.
D'accord, léegi nag li.
Fii nii de.
Billaahi wa taala naa la door nga daanu.
Billaahi wallaahi taalaay loo wax de père.
Takk rek nga mën. Mënoo bëre, takk nga mën, jaay doole. Champion nga nag, champion bu rëy nga, mais maa lay njëkk a jox defet si kàttanu Yàlla.
D'accord.
Tëngéej dañ soxla de, te maam Kumba Lambaay dañu woo ñun mbaru Tëngéej yëpp am lu ñu dee.
Ñooñ Fallou Mbacke ma laa àndal.
Indil nag man soxla ma roi des arènes, soxla ma xaalis ci làmb.
Sëñ Fallou. Waaw.
Mais naa wane sama bopp fii stade bi ñëpp xam.
D'accord, léegi arrière comme programme bi bari na.
Mbaam àll bi la de.
Bari na.
Mun de gaañ.
Waa taxawal.
Dóor nga gaañ.
Bi mbaam àll bi la booy.
Fu ma la dóor laa fu
Boobu ba léegi nag yaa ngi nekk si WhatsApp bi di ndell, di dagg sa yaram, di def lépp. Yàlla nga dof.
Ma la mën ëpp la doole.
Yow amoo doole waaye.
Ci Cheikh Ahmadou Bamba.
Amoo.
10 combats.
Waaye maa ngi yow du ñu àgg 10 combat, dama lay dóor nga sedd nga naan ay 10 combat. Ma lay dóor nga nelaw. Kii ma koy dóor mu nelaw nga naan may nii. Non, foog ma wax, damay wax de, maa jël contrat jàmm, damay wax. Non, kii day moom man sama yoon dama leer nii, sama yoon dama leer. Barki sëñ Bamba, kii mënuma daan.
Ah, nee na mënoo ko daan de.
Billaahi doo ma daan, billaahi doo ma daan. Boo ma daanee Ci làmb.
Lu waat gain.
Billaahi doo ma daan.
Lu waat.
Billaahi doo ma daan, bu neexee suñu borom doo ma daan.
Dama lay dóor nag xoolal.
Bu dee entraînement mooy maye ndam.
D'accord, waa
Bu dee entraînement mooy maye ndam wala fit wala bëre.
Waaw.
Dama koy am sa kaw, xanaa Yàlla xañ ma, Yàlla rek la ma mën a xañ. Mais du yow yaa may téye.
Léegi nag def leen nii, kenn ku nekk woote parce que.
Yow yaa may téye, man ñi nekk sama ginnaaw dafa bëri.
Li am solo léegi, li am solo mooy arrière leen, arrière laa tudd, arrière leen. Léegi li am solo mooy wax nga, sa adversaire wax na, wooteel moom it mu woote, ñeneen ñëw, parce que li am solo lépp mooy le 4, kenn ku nekk li nga wax nga def ko, nga wooteel, ñu bàyyi la nga wooteel.
Waa di woo Sénégal, di ñaan ñëpp Sénégal ñu ñaanal ma. Sénégal maa ngi leen di tàllal loxo, yéen ñëpp ngeen ñaanal ma, di leen wax ni xale bu ndaw bee ngi Baay Faal bi, taal bi Sëñ Tuubaa gi. Waaw, borom xol bu rafet bi nag, maa ngi ñaan Tëngéej na ma ñëpp ñaanal, di woo fukki penc ak ñaar yëpp na ñun ay lébu lañu, lébu laa si yaay, pël laa si papa. Di woo ñëpp nag, di woo Tëngéej, di woo Ñaambay, Ñaambay borom sunu idik, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jëndal ma ay bolok, ndax combat bi dama si bëgg a mobiliser, def si stade bi lu gars yi deful. Bëgg naa jënd 10 bolok nag, te bëgg naa nga jëndal ma ñetti bologu ticket. Gadiso maa ngi lay woo si combat bi. Mbay Bey maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Mame Ngor Jasaaka, yaag sa soxna, maa ngi lay woo si combat bi. Waaw, di woo Alsane Sène, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Baye Fall, booy may toogal, ñoom Samba jëwriñ, ñoom Xudur, ñoom Jibi Seck, bàyyi ma kenn. Di woo sama mafia bi, sama fans club bi, ñoom Fatmata Kan, ñoom Seyaram, ñoom Yoni Mar, bàyyi ma kenn daal. Maa ngi woo ñëpp, ku lem da ngay juum. Tëngéej maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma sama combat. Di woo président Yogo bi, bëgg naa nga jënd ma ñaari bologu ticket jàpp si.
Nga wax lan ci sa adversaire, loo koy waxal?
Kii li ma koy wax mooy lenn kese la, man kan mbër ñoo ma dugal si làmb, mais du moom, du roi des arènes, du dara.
Mbër yooyu kan la?
Kan mbër Ada Fass moo ma dugal si làmb, dama ko bëgg a feeñal, wane li muy ñoddi si làmb. Déglu ma yow booy, naa la lijjanti, man talu ma la, pare naa say mbir, say dossier pare naa si, pare naa si dossier, amoo doole, pare naa si. Yow doo dara, yow doo dara, doo tous, tous, tous.
Ma gaañ.